Dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. L'Observateur xëy na dang-dangi ba dem dangu diib quartier bu nekk ca Tëngéej, daje fa ak mbokki supporteru Sénégal yi ñu tëj kaso ca Maroc. Ubbil yéenekaay bi. Dangu mooy fief bu lébu gi. Le fa journal bi gis ba mu fa demee moo di askan wu nelawatul ba yandoor, ay waajur yu jaaxle, ay jabar yu nekk ciw tiis ak i doom yu tumuranke. Mamadou Kora Ngom ma nga ca Maroc, un an de prison la ñu ko tëj. Baayam dib silmaxa mi ngi wax lu daw yaram ci L'Observateur. Nee na doomam ji ñu tëj ca Maroc, ñi ko def nañu xam ne tëj nañu ay gëtam, tëj nañu ay tànkam, ndax moom silmaxa la woon. Doomam ji di Mamadou Kora Ngom moo ne woon léppam. Keneen ku journal L'Observateur gisel ci mbokki 18 supporters yi mooy Moussa Niass, frère am di Tidiane la ñu tëj ca Maroc. Moussa nee na Tidiane nee na ko fi ma nekk nii sonn na, nekkuma ci jàmm tey, nekkuma ci sécurité. Ba tey ci supporters yi Sénégal yooyu ñu tëj ca Maroc, am na ci ku ñu naan Saliou Diop, di benn doom ci yaayam. Nijaayam di Cheikh Sall mi ngi nitil waa L'Observateur naqaru xol wi yaayam di dund bés bu Yàlla sàkk. Jibril Diagne moom it ab jarbaatam di Mamadou, ñu gën koo xam ci Bébé Diagne, mi ngi wax ci xët mu njëkk L'Observateur ne libération supporters yi cause nationale la war a doon. Ñi jiite réew mi dañ cee war a def fulla, jëmbat ci yitteeg farata, ndax xale yi ba ñuy dem Maroc, représenté Sénégal moo leen yóbbu woon. Mu yóbbu leen ci xët mu njëkk suur sa mi xëy di waxtaane benn doomu Sénégal bu ñuy coow ak mbambu ci Amérique. Waa ji Ndiaga Diagne la tudd. Journal bi nañu ab citoyen américain la bu cosaanu fii ci Sénégal. Nee nañu dafa dugg ci benn bar bu nekk ca Texas, fital fa ay doomi Amérique ba rey ci ñoom ñaar. Yéenekaay bi nee nañu blessé na ci lu jege 15. Ci la ko policier yu Amérique yi fetalee moom Ndiaga Diagne, moom it mu jaare ca faatu. Li ñu jàppagum ne moo waral mu def jëf ci nag, mbiri terroriste la ñu ko jiiñ. Moom Ndiaga Diagne mi ñu jiiñ yëf yi, ku bëgg xam nu xar kanamam mel, xooli ko ci xët mu njëkk Point Actu mbaa journal L'Info. Information beneen bu yéenekaay yi xëy di waxtaane mooy kàddu yi premier ministre Ousmane Sonko, président bu parti Pastef, yëkkati démb ci ngoon. Source A jàppe ko am Sonko mu doon jullee ko koy yebbeeku. Yéenekaay bi nañu wax na ci réero gi ñuy ruumandaat diggante Diomaye Faye ak Pastef. Junj na fayit waxi cohabitation ba xamle sax ca wax ja ne bu ñu gisul lu ñu xam, Pastef dàqul dellu doonaat parti opposition. Les Échos nañu li am ci réew mi, Ousmane Sonko cohabitation douce la ko tuddee, ba teg ci ne bu rupture amee ci diggante président Diomaye ak Pastef, bu boobaa yëf yi du doonati cohabitation douce, waaye cohabitation corsée la ñuy gis. Vox Populi bind ne Ousmane Sonko dëggal na démb ne cohabitation am na au sommet. Wax na it li muy ragal ci réew mi bés bu jugee ca primature bañ a doonati premier ministre. Journal L'Info nañu primature contre palais, Diomaye contre Ousmane Sonko. Sonko ku ko faase lay bañ, nangul effacement. Yéenekaay bii di L'Info moo ko bind. Yéenekaay yeneen yu ci xëy bind ñooy Le Quotidien mi ko tuddee double jeu ca kaw a kaw. Journal L'As di ñu jottali yu bari ci li Ousmane Sonko wax démb. Sonko nee na réeroo gi am, Pastef dina ko régler. Mu dool ci ne coow li am, li ko ndi lu ci ëpp mi ngi bàyyee ko ci wàlliyaan si ñu fekk si. Wax na it moom Ousmane Sonko ne poste premier ministre tiitalu ko. Li ko tiital nee na mooy luy doon ëllëgu réew mi bés bu jógee woon ci primature. Am Ousmane Sonko mu doon tàngal ak a seddal. Point Actu nee nañu moom la ñu gis démb. Nee na Sénégal kenn mënu koo gouverner te àndoo ci ak waa Pastef. Diomaye Faye li ko def président de la République, bu dee 100 la, Ousmane Sonko nee na 90 yëpp, maanaam 90% yi doolee Pastef la. Pas-pas bi réew mi am ci Alxuraanul Karim dundal nañu ko bu baax a baax. Soleil national nañu démb la woon ca Grand Théâtre bu Ndakaaru, 9e édition Grand Prix récital Coran bi Fondation Sénico di organiser at mu nekk. Xale bii ñu naan Mohamed Bachir Thiam moo ko gagné, mooy gagnant national bi. Fondation Sénico jox na ko 30 million, njiital Assemblée nationale di El Hadji Malick Ndiaye tegal ko ci 3 million. Amit beneen waaye defal Yàlla bu ñu naan Serigne Souley Ndiaye bu ko ci dollil 1 million ak benn billet mag. Rabo di Mouhad dib xale bu dëkk ci Tunisie mooy gagnant international bi. Moom it yéenekaay bi mi ngi ñu xamal ne am na 20 millions. Kaddu président Assemblée nationale El Hadji Malick Ndiaye ci journal bi muy sargal Ablaye Dieng mi tëgg xalaat bu ni mel. Champion de l'économie la ko tuddee, bay sàkko ñu roy ci moom, li mu taxawal ñu suuxat ko ngir mu sax telaw. L'Observateur bind na ci jàmm ak boolo, mu di unité ak paix, ci la ñu màggalee xew-xew. Xew-xew beneen bu xew ca Touba ak waa Touba ca kanam, journal Les Échos xëye na ko. Ubbil yéenekaay bi. Commission sociale ba Touba ca kanam gi nga xam ne Serigne Mouxtada Mbacke moom Serigne Abdou Fatah Mbacke Falilou moo ko jiite. Yéenekaay mi ngi ñuy wax jàppale gu ñu jàppale askanu Touba, ndimbalanteeg social ci koor gi. Yéenekaay bi ne nañu lu toll ci 3000 famille ñoom la ñuy jàppale. Liñ leen jàppale boo ko doon xayma ci koppar yegg na ci 80 millions. Yéenekaay bi tegal ñu ci di ñu xamal it ne Serigne Mountakha Mbacké Bachir, xalifa général des Mourides, teg na ci lu toll ci 30 tonni ceeb.
DSL bi teewal marque yi mag yi di Inco ak Dekaki.